Et nous donnons la parole à l'honorable député Pape Djibril. Merci. Pour précision, avant de démarrer, pour précision, il s'agit d'une déclaration à la presse, donc veuillez lever le contenu et nous vous remercions à tous. Merci.
Asalaamaaleykum sunu mbokku taskatu xabaar yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant si wuyu si bi, di leen masawu coono tamit, parce que tey week-end la, xam nañ ne c'est pas évident, jour de fête la aussi, mais malgré tout ça, ko idée bi ngeen am ci seen liggéey tax ngeen déplacé wu pour ñëw fekk bés bi, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen sant. Di tàmbali suñuy kàddu ci di muslu ci seytaane, di ci sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, moom mi nga xamante ni moo ñu jox opportunité ak tal ak fekke ci ñu mën a dund li nga xamante ni ñoo ngi koy dund tey. Di jiital ci suñuy kàddu ay kàddu cant jëmale ko ci peuple sénégalais, ci peuple sénégalais, askanu Sénégal fépp fu ñu mën a nekk, ci biir réew mi comme ci bitim réew. Ay kàddu yoo xamante ni cant la boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax bi xew-xew bi amee démb, te dinañ si dellu siwaat, nelawuñu démb ndax ay appel, woote, masawu, ñeewant ak taxawaay boo xamante ni kawe na suñu jot, nga xam dolli nañu pas-pas, dëgëral na suñu pas-pas, dolli nañu dogu, dolli nañu tamit gën a am yaakaar ci réew mi nga xamante ni mooy Sénégal, di réew mu mag, un grand peuple boo xamante ni foo takk bañ injustice am weesu na ko, foo takk bañ violence am ak condamné violence am ci forme yëpp weesu na ko. Donc kàddu yi ñuy jiital mooy remercier le peuple sénégalais ci dans son entièreté et sa diversité, maanaam fépp foo xamante ni doomu Sénégal nekk na fa ak fu mu mën a bokk. Démb gis nañ ñu yëkkati ay kàddu, yëkkati benn taxawaay boo xamante ni am nañ ko ci ñun, ci mouvement Les Serviteurs, ba nga xamante ni loolu yéem nañu trop. Mu nekk loo xamante ni lu ñuy fàttali li tax ñu dugg ci politique, loolu daf ko gën a dëgër, daf ko gën a dëgëral. Li nga xamante ni nag xew na démb, ñu demoon ci benn ndaje moo xamante ni li ko waral dinañ ci dellu si léegi, waaye li xew nekk loo xamante ni lu tiis la ci deru Sénégal, nekk loo xamante ni ci tiis la, lu tiis la ci turu Sénégal, ndax barab boo xamante ni dañ faa woote ngir xeex injustice, maanaam jaay doole ak naka sudul noonu, ak fekk lu ñëpp bokk, ñenn ci ñun jël ko ne ko dëndiix. Barab boobu waruñu faa fekk injustice. Barab bu ñuy xeexee injustice, waruñu fa fekk injustice. Te dafa mel ni loolu lañ nemmeeku démb, moo tax sénégalais yi naqarlu ko ba fu naqarlu yem. Muy ay jëmm yoo xamante ni jóg nañu daal di ne diw mi kat li ñu bëgg mooy jot ci bakkanam, ndax démb li xew gis ngeen ko, muy ay sànni ay xeer, muy ay saaga, wax yu ñaaw, muy ñoo xamante ni sax gis nga leen ñu yor ay armes, ay jamukaay, te journalistes yi jël ko, nga xamante ni xëy na sunu borom moo ñu suturaal, waaye buñ jotoon ci ñun kon xëy na tey jii duñu toog fii di wax. Mu nekk benn tentative d'assassinat boo xamante ni de meurtre boo xamante ni ñun noonu lañ ko gisee te noonu lañ ko qualifié. Te tey jii fii ñuy wax ak yéen, suñuy avocat ñoo ngi nekk di ko xool, di ko saytu ngir xool ban suite judiciaire la ñuy jox loolu nga xamante ni jàpp nañ ne warul am ci Sénégal, waratul am ci benn ndaje boo xamante ni moo ngi am ci Sénégal, am ñoo xamante ni dañuy jóg jàpp ne am nañu liberté bu toll ni Koo xamante ni waxu la, defu la, yëkkatiwul safaan jëme ko ci yow, nga jàpp ne war nga mën a dem jël bakkanam wala mën nga mën a dem yàq li nga xamante ni moom mooy alalam. Ba démb ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndaloon, am na ci ñoo xamante ni ba fii may wax ak yéen dañoo nekk ci traumatisme, ci njàqare bu méttee méttee métti. Loolu mënatul nekk te warul nekk. Te violence boobu dafa, violence physique bi yëpp dafa am benn violence boo xamante ni moom moo ko jiitu, mooy une violence verbale. Dafa am une campagne de désinformation, dafa am benn manipulation boo xamante ni ak wax lu dul dëgg, sosalaate yoo xamante ni moom moo jiitu li yëpp ba jur li tey. Loolu nag moo war a dakk ci réew mi. Magum jëmm, ay magi jëmm yoo xamante ni dañuy toog di wax loo xamante ni wóor na leen ne li ñuy wax amut, wóor na leen ne li ñuy wax du dëgg. Loolu moom moo jur li ni ñuy xeexee li nga xamante ni moom moo ñu yóbbu woon démb ci place de l'Obélisque, nga xam noonu la ñuy continuer di ko xeex ak fépp foo xamante ni woote nañ ko fa, doomu Sénégal woote na fa, woote na ko, ndax dañoo gis ñaawteef yi nga xamante ni mën na koo jural suñu réew. Te dinaa ci dellu siwaat. Mais li ma bëgg a wax mooy que ne politique bi nga xamante ni doomu aadama yi dajaloo nañ ne dañuy dund ci li nga xamante ni moom mooy société humaine, dañu ne bu ñu ci jógul xeex li nga xamante ni moom mooy violence, doomu aadama dina nekk ndëgment ci moroomu doomu aadama. L'homme sera un loup pour l'homme. Loolu moo tax doomu aadama yi bi ñu toogee ñu xool, ñu waxtaan ci pénc yi, dañ ne il faut que ñu inventer politique. Politique mooy lan? Mooy li ñëpp bokk, nan la ñuy jëlee ñenn ci ñun dénk leen ko ngir ñu fexe ba ñëpp jot ci. Li ñëpp bokk, nan la ñuy fexe ba jël ñenn ci ñun dénk leen ko ngir ñëpp jot ci. Li ci jiitu, éducation ci la bokk, leneen li santé ci la bokk, leneen li sécurité ci la bokk. Mënuñoo jël nag suñuy doole, mutualiser les efforts, mutualiser les efforts. Am ñu ñu dénk suñu sécurité, amatuñu sécurité. Am ñu ñu dénk ne leen bu ñu feebaree dañoo bëgg ñu faj ñu, amatuñu, amuñu santé. Am ñoo xam dañ leen a dénk ngir bés bu ñu, ngir képp ku juddoo ci suñu askan, képp ku juddoo ci peuple, ci li nga xamante ni moom réewum Sénégal, mën a denc réer, ñu mën laa jàngal ba nga ne jar am xam-xam ba mën a wuti loo xamante ni moom ngay fàggoo lu lew. Su boobaa tamit gis nañ ne suñu réew dafa nasax ci côté boobu. Loolu moo tax ñu gis ne violence mënul continuer, mënul wéy di am ci dëkk boo xamante ni dañu inventé politique. Violence mënul wéy ci dëkk boo xamante ni dañu inventé li nga xamante ni moom mooy prison. Violence mënul wéy di am ci dëkk boo xamante ni dañu inventé li nga xamante ni moom mooy pardon. Mooy les trois P: la politique, la prison, le pardon. Société humaine yi, xel yu sell yi dañu ko inventé ngir violence deñ ci li nga xamante ni moom mooy suñu société. Kon bu loolu yëpp amee ba tey ñu continuer di gis ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy def politique, ñoom ñooy jël violence boobu di ko teg ci seeni way politique yu mel ni ñoom, ñu xam ne nag jafe-jafe bu rëy am na. Te léegi réew mi fii mu toll, gis nañ ne kenn muccatul ci violence boobu, te ñu jàpp ne mën naa jur musiba bu ñu ci jógul. Ñun démb musiba mënoon nañoo dal bu ñu sunu borom suturaalul woon. Kon loolu jàpp nañ ne c'est inadmissible, te jàpp nañ ne tamit duñu ko bàyyi noonu mu dem. Dinañ ci ñi ci war a wax, ñi ci war a taxaw, dinañ ci taxaw ba nga xamante ni ñooñu nga xamante ni ñoo doon jëf-jëf ju ñaaw jooju. Am na sax ay kilifa yoo xamante ni jàpp nañ ne ñoom ay incident rek la. Loolu du incident rek, jëf ju ñaaw la joo xamante ni dañ ko war a condamner jusqu'à la dernière énergie, naqarlu ko, naqarlu ko, naqarlu boo xamante ni fépp foo xamante ni mën na fa egg, na fa egg. Ndax man mii toog fii di wax ak yéen tey, démb mënoon naa ñàkk suma bakkan fii nga xamante ni moom mooy place de la Nation. Ñi ma àndal mënoon nañoo ñàkk seen bakkan, ndax yéen ñëpp gis ngeen li xew. Beneen bi nga xamante ni dama koy préciser, gis naa fu ñu bind fu bari ne Pape Djibril Fall dañ ko yuuxoo ca manifestation ya. Demeewul noonu. Ni mu demee mooy bi ñu accès, am na ñoo xamante ni sunu teewaay neexu leen, waaye gis nañ fa ñoo xamante ni sunu teewaay neex na leen. Sant nañ Yàlla ci gis ñu ci barab boobu nga xamante ni ci lañ ñu xamee. Képp ku ñu xam ci taxawal askan bi nga ñu xamee, képp ku ñu xam ci xeex injustice nga ñu xamee, képp ku ñu xam, xam nga ne dañoo jaay tey jii sunuy nelaw, dañoo jaay sunu nooflaay, Dañoo sacrifier lu baree bare bari ngir loolu nga xamante ni tey seetlu woon nañ ko ci espace public bi, ba tax ñi war a jàng jànguñu, ba tax ñi am métier liggéeyuñu, ba tax ñi am dépense mënuñoo mën am, nit ñi mënuñoo am dépense, ba tax tey retraité yi seen liggéey mooy wut dépense. Retraité noppalu la war a def. Tey retraité yépp ñoo yor kër yi di daw dépense. Loolu moom moo ñu dugal ci politique. Loolu ngeen ñu xamante ci loolu la ñu ne, nekk du côté du peuple. Loolu moom mooy sunu liggéey bi nga xamante ni mooy bi gën a mag, sunu yéene bi gën a mag moom mooy taxawal askanu Sénégal fépp foo xamante ni Sénégal soxla nañu ko. Te noonu ngeen ñu gisee woon bi ñu duggee politique le 22 avril, noonu la ñu taxawee ci campagne électorale bi. Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ne ba ñu fa duggee nekkuñu ci xeex benn agenda politique gu jàmbur. Waxoon naa ko ne nekk lu ma fi Masamba, nekk lu ma fi Mademba. Suma benn kilifa bu tudd Mademba nag nee na naa bàyyi di wax nekk lu ma fi Mademba, parce que moom Mademba la tudd te moom dama ko fee war a nekkal. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy benn way politique yóbbuwuñu fi nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Askanu Sénégal moo ñu yebal Assemblée nationale ne ñu: yow Pape Djibril Fall, ñun ñooy nekk sa kilifa, ngal la waxal ñu. Loolu moo tax ñun waxaluñu fa Masamba, waxaluñu fa Mademba, waaye askanu Sénégal rek lañ fa taxaw di ko waxal, di défendre l'intérêt général, quoi que ça nous coûte, ak lu mu ñu mën a lu mu ñu jar luñ ci góobee gar ko. Leneen li nga xamante ni tamit waxoon naa ko te dama koy waxaat, te loolu ñu gis démb muy ay ñaawteef, muy saaga, muy xaste ak muy ñay yuuxu ak ña bëggoon a jël suñu bakkan, nañu xam ne waxoon naa leen ne leen, waxoon naa leen ne leen, te maa ngi koy waxaat tey, maa ngi koy bamtuwaat pour mu dugg ci seen bopp ak ci seen xel ak ci seen yuur, ne lépp loo xamante ni yàq jaral na leen ko, ñun defar dina ko jaral, dinañu ko jaral.